Yàlla day faral ko jigéen ki de.
Bu ndaw si génnee Yàlla defara xaw ma éclaat la ñuy wax xaw ma.
Waaw.
Yow waa ji ngay toxo ñu foog ne xoolal da ngay mujjee jéppi ki nga mujjee tàkk fekk defoo la dara. Bu ngeen di wax nga ne ko da ngaa bari wax noppi.
Te kat ba moytuwul sax kooku da nga koy fase.
Waaw, xoolal parce que faj mer lay doon yaay attention de.
Foofu nag bëri
Oh.
na ku fase dem takk mer takki jabar.
Waaw.
Mujj na ngay toppaat ka nga fase.
Ka nga bàyyi.
Bàyyi ba minuit moins nga ñëw naan ko xale yi laay xool ndax tëdd nañu. Fekk xooloo xale yi.
Doo ubbi kër ga, doo fa dugg.
Waa ji ndaw si léegi lay xool ndax tëdd na wala daa doxi.
Waaye olof dani.
Doo fa dugg.
Olof nee na Adja Ndaak,
Bilaay cin bokkul cafin.
Kër ga doo fa dugg de.
Adja Ndaak,
Ah, doom ya lay seet, doom ya lay
Ca buntu kër ga boo sonee doo dugg.
Adja Ndaak,
seet.
Xale yi dem leen fekk ko fële ca biti.
Ah déedéet, loolu amul war ma nag.
Adja Ndaak, li nga xam na solo de. Adja Ndaak, réparé moo gën a yomb tabaxaat de.
Ah, mooy
Waaw, nañ réparé
Léeg-léeg
li ma wax léegi rek.
rek.
ndeysaan benn waay bu ma ko xon rek nga xam ko ndeysaan bi soxna si nelawee mu takkaat keneen.
Ah,
Ma ne ko Alaaji na ko soxna si ah temps yaa ngi bees ak yooyu. Mu ne ma amet ki dem kenn du moom.
cin bokkul cafin.
Xam nga lu tax? Parce que tey kee day mel ni yaay ñeewante bi muy am, yërmande bi muy am bokk, parce que boobu dafa doon jógut jug di déclenché. Bi kooku gaañoo ne kii ñëwaat daf koo fekk mu xaw a mel ni ku jag te jag gi yembagul. Xam nga léeg-léeg ngay tabax lu wowagul, mais gis nga li ngay neexalee ki lay atte, boo ko joxoon ki lay door kenn du leen dégg.
Déedéet.
Mooy sëriñ bi nga dem di ko neexal mu naan la demal nga suul li ci ay almeeru 2 heures du matin, li ngay tàppet tàppet yëpp yaa ngi wëri sa mbëggeel.
Waaw.
Dugg ci almeeru 2 heures du matin di gas bàmmeelu koo xam ni ku la wax ni bu ko neexee mën na laa maat, bu deewaale fa nga foo jëm.
Wallaay dëgg.
Ngay gas bàmmeelu koo xamante ni amaana mën ngaa daje mu matt la.
Wallaay wallaay wallaay.
Ngay dugal sa loxo di am loo fa roof di génnaat almeer yi, mu naan la li takk ko foo xam ni ngelaw li da koy laal, nga dem ba ca taatu salaan nga di jaabante. Gis nga coono jooju ngay daj, boo neexaloon waa ji yéen ñaar di ngeen nekk.
Wallaay wallaay wallaay.
Waa ji tamit bu la wanee ginnaaw dem, sëriñ buñ ko yebal Casamance mu dem, buñ ko yebalee Bambilor mu dem, temps bi muy def ci biis yi toog nii ba ci àgg di nelaw di yeewu, bu ko góorgóorlu woon téye la, bu ko sëriñ bi ne da ngay dem sangoo ca sënd gële, mu dem sangoo fa, demal fee am li jox ko nu mu tudd awkat boo xamante ni du sol yére, bu la koy ëwal du sol tubay, nga dem jongoru ko, waa ji sol bolok. Foofu nga jaar yëpp di neexal, da ngaa foog ni Yàlla ndaanaan la de. Xanaa xamoo ni lu sëriñ ay bu la Yàlla boolee jigéen te joxoo ko orma bi nga ko war a jox ba ndaw si wan la ginnaaw, Yàllaa ci teg loxo. Te Yàlla bu doxalee diggante lu sëriñ ay bu ñëw ci tenqal Yàlla la yem, du laal ndaw si benn yoon. Fa inna Allaha la yudiu ajral muhsinin.
Barke Mohamed.
Yàlla nee na du ma sànk jëfu koy def lu baax de. Nga dem ba ci yàgg sëriñ bi da nga koy mujjee fatt ba boo koy téléphone figgi day dem, day mujj saafara yi muy sangoo la lay sange yow.
Waaw.
Nan la Yàlla boo fi ñëwati xaalu kasiran, Yàlla boo fi jaarati, fekk yaa fatte.
Waaw. Yaa fàtte.
Njaga soxna da nga koy teral ba boo ko nee ginnaaw mu am problème.
Dëgg la, mu souffrir.
Day dëgg la.
Góor da nga koy yàq ba bu demoon seeti keneen xelam du fa toog. Mais yow bu fekkee ni sëy bi ira nga ko def, jigéen saa yu ñàkkee ker sa njaga ci sëy, saa yu demee feneen du fa toog. Am na góor ñoo xam dañoo am saay-saay, buñ xamee ni seen sëy du dem dañuy profité di la yàq, di la defal lu la yomb nga foog di dañ laa ragal, fekk am na fu ñu jëm ak yow.
Waaw. Waaw, fu ñu jëm ak yow, wallaay dëgg la.
Di la yàq njaga, di la yàq, di la yàq Adja Ndaak ba dootoo mën a toog fenn, ñu tourné la.
Ba doo mën a toog fenn.
Xam nga bii kër genou bi ñamal la nga dem, boobu lañ lay jox,
Waaw. La ilaha illallah, booboo bon nag.
da ngay dem ko
Boo demee dootoo dikkaat.
Da
yee Adja Ndaak
Te
ngeen di faral, da ngeen
ah
foo toog, foo dem doo fa mën a toog.
yéen a ngi faral góor ñi.
waaw
Mais am na ci jàmbaari jeeg joo xam ne ku leen fase dootoo sëy fenn.
dëgg la cey sama waaja
Yow dëgg la.
Foo dem jóge fa.
an Malick waay
Foo dem jóge fa. Am na koo xam ne ka ko domte ba mu ne nemm def ko gaynde, fu mu dem fëxal ñooña ñu dem bàyyi ko.
Wallaay dëgg la.
loolu
Duñu toog fenn. Jigéen ñaa ngi góorgóorlu, ñi ngi def effort, mais am na góor ñoo xam ne billaahi njaga dee dugg bàmmee leen seen safara. Mbugal leen seen jabar yi, lakkal leen nañu, tàngal nañu, weex nañu, amuñu jàmm, boole ci xamuñu seen doom, xamuñu seen jabar, xooluñu lu ko metti, xooluñu lu mu am, ñàkk jom. Dama Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Am na góor ñoo xam ne amuñu benn vertu.
Dëgg la.
Ba ko woon ginnaaw mu ne siiw ndokk. Man am ko yelwaan sax xamante ne te bu indee potam ñu sotti ko bokk ko. Parce que jigéen ju la bëgg yomb naa nekkal.
fa c'est valide,
Wallaay dëgg la.
Jigéen ju la bëgg yomb naa nekkal. Soo amee moom jàmm, am moom salaam, seen àddina neex. Mais foofu sa àddina yàq ko, koo fasa tey bu subaa nga tàggoo ka ca des, ku ne nga tàggoo moom naan ñëpp kenn baaxu ci, maa ngi wëri ku baax, fooy dajeeg moom. Boo naan waaja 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 romb na la bu yàgg.
fa c'est valide.
Boo dee sëy te Yàlla boole na nañu góorgóorlu. Loo xam ne daal boo ko defee fase ko di ko toppaat, am na ñoo xam da leen di jaral balu fital, am na ñoo xam da leen di jaral rayante, di xeex ak yow ba jëkkër ja la takk day mujj dem bàyyi la ndax am jàmm.
Bàyyi la fa, waaw. Wax wallaay dëgg la.
Nga yàqal ko ménage am, te boo ñëwatee bala ngaa def un an dellu sa jikko.
Dëgg la.
Am na ndeysaan de benn
Dafa am góor ñoo xam ne jëli la ñu man.
Noonu man
wee jëli
Jëli la ñu man.
jëri
dafa am xoolal
Jëli.
jëli ah jëli waaw.
Mën nañoo jëli waaye mënuñoo sëy sëy bi.
am na kër waa am na góor, am na kër gu ma daan jàngale ndeysaan.
Non, buñ dee jëli lu ne mën nañ ko ca.
Waa ji ñaari fan saa yi mu ñëwee ne ko am soxna si mën ma dem na seen kër. Bu ma toogee moom ndeysaan day jàpp ndaw si bu doon jën da koy waas ba yow da nga naan ah waaye waa ji kon jàmbaar la ndeysaan. Moo tax dama naan mbëggeel wax ci loo xam rek, ñaar ñu bëggante ku ci toog di sikk morom mi ne la ah waaye ndeysaan ah loolu de moom bett na ma ci moom. Bis boo ci waxee lu waxul ñetti fan ngay toog gis estati waa ji ndaw si dugaat ca mu naan lu ma am yaa ma ko gënal yow yaay waaye di ba faw tey yow mi ko doon conseillé nag bu waa ji jubóog ndaw sa say conseil lay nettali ndaw si.
Waaw. Lay nettali.
Waa ji ñaari fan ñetti fan damay toog gis ndaw si ñëwaat.
Yor téléphone bees wala nangam, man ko Alaaji te ngaa téye sa ndaw si te xam ni bëgg nga ko. Mun ma non, c'est-à-dire oustaz nangam, man ko Alaaji gis nga jabar kenn du ko yor ci bari wax.
Bari na ku naan xale yi laa ci rus, rusoo ci xale yi, sa mbëggeel nga topp.
Rusul benn xale sentiment am la.
Ak jëmmam. Waaye fii kenn rusu fi xola njaga kenn rusu fi xale, ku fi rusoon xale balaa ngay xuloo waaj ko.
Bari na ko.
Xanaa xamoo ne nañu moytu, gis nga doom bu fekkee xuloo ndeyam ak baayam rek gàllaajam toj na. Te itam boo xasee ba jur doom ju commencé dégg war ngaa moytu.
Moytu, wallaay dëgg la.
Nit ajandak bu sa doom di màgg mu lay leen say doom a ngi màgg, xanaa xamoo màgg day bette. Tey nii nga toll mënoo xam kañ nga ni toll.
Dëgg la.
Yàlla mooy buur bi ni mel, dalay wan boppam saa su nekk. Da ngay xëy rek sa photo daaw moo lay wan ni daaw ak ren changé nga fi. Sa photo 2005 moo lay wan ni ah kon man nii laa meloon. Léegi-léegi nga xool photo 2005 te ba nga koy photo ku ne wan nga ko te photo bi foo toog di ree naan ko ay waay man maa moo doon waay. Léegi problème bi mooy say doom a ngay màgg.
Waaw.
Njaga boo dee borom kër am responsabilité war ngaa moytu di xuloog sa soxna ci say kanamu doom. Lu mu defete war ngaa sédd njaboot gi toog ah dañoo am ay doom kat nangam nangam. Mais borom kër subaak ngoon gu dégg bëccëg yaa ngi xuloog sa soxna, sa ay doom a ngi dégg. Xoolal li ñuy xale yi njëkk a ñaan, Yàlla na sunu baay dee, parce que doom dafa bëgg way jur wu jigéen.
Yal na sam papa torop.
Parce que bu demee banaan yi baay ak ni mu mel Yàlla na dee. Njaga mbëggeel la kenn dul fowee. Yaay ak baay dañuy xont di xont di xont ba nga màgg, nga xëy dajeeg benn waay boo xam ne du mës a def ci yow dërëm. Sa papa ak sa yaay bëgg la kaa xañ nga wan leen ginnaaw ngir toppi mbëggeel. Nga xam ne mbëggeel ak am doole.
Dëgg la. Macha allah. Jërëjëf mbokk yi, xam naa ni li ñu desee ci ay simili bariwul. Bakary, bu dee am na ku dugg rek téléphone bi, am na ñu bëgg a dugg, ñu bàyyi leen ñu dugg wax ci seen xalaat. Adja Ndak, fan la jamono di toll ba jigéen bàyyante góor, ku góor ki du ko may fu mu yàqee nàkkaam, di ko kar ci mbedd mi, di ñëw këram di fa toogaante naan xale yi la, fu mu ànd ak góor mu xeex ak ku góor ki. Foofu ci mbëgg ku góor ki la ñuy àtte ni daa bëgg ba dof, wala su boobaa personnalité ku jigéen ki fan la war a toll su boobaa?
Waa xam nga léegi personnalité ak mbëggeel dafay ñaari volet yoo xam ne dafa xaw a différent. Parce que des fois nga nangu loo xamante ni sax sa personnalité may la ko, foofu mbëggeel la ko teg.
Dëgg la. Waaw.
Mais ki ñëw di dabu si ne xale yi la bëgg dafa dese cofeel. Te des fois nga bàyyi jigéen boo xam ne muñal na ma lu nekk, nëbbal na ma sikk su nekk, suturaal na ma à toutes circonstances. Su ma demee ba am ak moom doom seytaane mën na ma naa daw jëliwaat ko. Bari na ñoo xam ne dañuy repêché seen bopp, dabuwaat ci Yàlla, jaamuwaat ci Yàlla, jëlaat la ngeen dund dund gi neex.
Waaw.
Bari na koo xamante ni nag mënu laa muñ, parce que ku nekk ak sa facette. Kenn ku nekk li nga dabu ci moom ba takk ko mën na la topp loo xam ne ci sa dundu intimité boo sañoon moom rek ngay àndal. Loolu nag bu la dalee en général di nga daw dabiwaat ko. Am na ñoo xam ne aussi bëgg nañ doom, bëgg doom goo xam ne buñ sañoon seen doom du fanaan fa dul seen kër. Am na góor ñoo xam ne dañu am nattu ci njaboot. Am na ñoo xam ne dañ koy wax rek mais bëgguñu doom, parce que doom boo faalewul ndeyam, teraloo ndeyam, mais faalewuloo ko.
Waaw. Léegi xale bu jigéen bi nga xam ne dañ laa fase ba pare di la kar-kar lii, sa personnalité ci nan nga war a nan nga ban comportement nga war a yor sa diggante ki la fase ba pare te di la fiire ba ngay mujj foo ko seen daw?
Xam nga moom boo ko indee ci mbëggeel, xam nga lu mu doon rek njaga na am mesure.
Mooy yéen.
Soo dee bëgg itam na am mesure, te bëggal ki la bëgg, bëggal ki la teral, bëggal ki la fonk.
Dëgg la.
Mais su fekkente ni man déshonoré ma ak toroxal ma moom nga def, soo ma fasee bala ngaa ñëwaat àdduna yëpp dina xam ne daw nga ñëwaat. Su fekkente dese woo sentiment, parce que am na gor yoo xam boo leen toroxalee bëggatuñ laa gis.
Mais li ma
Déedéet.
Dafa am ci ay nit, xam nga ay type de personne.
jaaxal foofu jikko borom pax.
Am na jigéen ñoo xam ne lu ñu mën a bëgg bis boo leen toroxalee bëggatuñ laa gis. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo topp sentiment, ay nitu sentiment lañu. Soo leen tooñee tooñ bi lu mu rëy rëy boo ñëwee baalu rek ñu baal la. Am na ñoo xam ne duñu baale. Am na ñoo xam ne bala ñu laa baal ñëpp jot ci. Ki nga xam ne nag mën na pardonner, mën nga ko bàyyi mu am xolu yërmande ñëwaat ci yow. Mais am na ku rancunière koo xam ne boo ko toroxalee doo boo ko romatee sax dootoo ko dimee nuyu.
Mais Adja Ndak, njaga mi dafa wax bu am solo léegi. Man Adja Ndak ak ku Yàlla bind ci àdduna mayuma la, ñun ñaar tàqalikoo nañ, may ànd ak beneen góor ngay xeex ak moom, wala bu ma dajeeg yow daw. Lan nga defal, lan nga ma defal ci àdduna luy tax yow may jàkkaarloo ak yow di daw, wala may jàkkaarloo di am problème?
Alors personnalité la, loolu personnalité la.
Njaga mbéju kanam boroom a koy fajal boppam.
Dëgg la.
Damay faral di wax ni góoru personnalité warul gaaw a fase.
Góor personnalité.
Góoru personnalité warul gaaw a fase.
Mënta sukk di raam da di jéggulu.
Nit da ngay muñ di muñ ba àdduna xam ne ni muñ nga. Wax naa la léegi benn baatu Alxuraan ni la fa inna laaha, naka Yàlla laa yudii'u du sànk mukk ajral muhsinin, fayu kuy def lu baax. Yàlla nee na boo nekkee ci lu baax bul musa découragé. Ñun ko lu tax mu ne mbaax dafa sakkan, ay mbokkam la wëri. Temps bi nga toog foog ni ñëwul, mu ngi ñëw, daa bëgg buy ñëw ñëwaalee doole.
Ba goro baa ko waxoon
Njukkal goo gis, njukkal goo teraanga joo gis, xaw ma njukkal, xaw ma njukkal moo koy dëggal.
njukkal.
Tey ji ajandaak bu la yónni woon fenn nga yóbbu premier cadeau, boo yóbboo premier cadeau 500 000 francs, li lay wan ni loolu dëgg la ci ñoom, booy ñibbi dañ laa war a jox paas donte 25 000 la. Mais buñ la ko joxul, boo delloo ca ka la joxoon premier cadeau ba, di nga ni ko ñu ngi ko séqal ay baadoola lañu parce que joxewuñu. Moo ne ku joxe 500 000 de 25 000 jaaxalu ko, waaye teraanga boo gis njukkal daf koy dëggal.
Njukkal da ci am solo, walay dëgg la.
Njaga mbëggeel li koy fondement pire mooy respect.
Bëgg yëg a koy faj. Yëg.
Damay faral di wax ni jëkkër ak jabar bu fekkee ni saa yu nu xuloo ci mbedd mi saagante ndey takkarnaas, ñoom ñaar waruñoo continuer sëy.
Déedéet. Waaw.
Saa yu ci ay saaga ndey dee jub, ñoom ñaar waratuñoo continuer. Dégg naa ci Sëriñ Sam Mbay mu ni jëkkër saa yu saaga jabar sariya dog na sëy ba. Dégg naa ko yoon yoon ci ay vidéo.
Ii, kon de sëy amatuñ ci àddina.
Na ñëpp dem xooli ko.
Mohamed, damaa gis ay jigéen ak i góor dañuy fasante ba pare yekkante lu ne, mais ñoo ngay doxante ci suuf.
Yooyu ñàkk jikko la.
Man lu ma la wax ba tey ci tege, man gis naa ci ñoo xam dañuy dem ba dañuy ëmbalante waat.
Ñàkk jikko la.
Ëmpalante waat, voilà, jërëjëf.
Man gis naa ko ñoo xam ne tey xam nga luy waral loolu mooy jikko jalanu fase njaga.
Waaye jëmm nga kenn fase wu ko.
Te itam ma xamal la dara, jigéen buy sëy du am jot parce que day togg, day def lu nekk, waaye bu delloo kër ndeyam ak baayam wala mu dellu wut néegu boppam day am jot, dootul togg añ, pour mu defaru day yomb, coolool dootul dal ci xar kanamam, pour mu am temps day yomb.
Déedéet.
Léegi période boobu nag nga xam ni seytaane dafay taaralal nit, nee na Yàlla dinaa ree moom seytaane. Yàlla ni ko kañ ngay ree? Mu ni ko bis bu ma doxee diggante ba tas ko, damay dem ba ci géej gi ma taxaw ree ba samay dëgëj feeñ. Bu boobaa dafay taaralal ndaw si ni ko góor ñi ci Facebook bi yaa leen xañ jàmm, del dugal ay photo, j'aime yi commencé takarnaasi tet tet tet. Góor ñi nekk Europe te Europe doxatul na mu waroon doxee, góor ñi commencé est-ce que mën naa am sa contact? Sénégalais bu mus a tukki dafa am faible numéro 33 wala numéro 34 wala numéro bu Amérique
Waaw. 39.
39 Le 01.
39. Léegi bu commencé ni naan sama coof yi nekk Europe ak nangam, te gaañi ay temps dañ daan yónnee lu doy, mais fi mu toll nii 25 000 lan la yónnee di la wax seen charge kër. 25 000 yi ñu la yónnee balaa un mois dañ naa la fii si yoroo foofu 30 000 dugalal ma ko fii ak weer bi di dee ma delloowaat la ko. Ça veut dire que alxanaa, yonent bi ne na doylu kanzun koppar foor la boo xamante ne laa yef naa du jeex mukk.
Trésor la bu dul jeex. Ak
Kenn ku ne njaga ak nga war a àndal ba dina tisi boo yor romb téyër dem ci beneen téyër ñawlu.
Dëgg la.